Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa groupe Daara yi xam-xam, maa ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu yéen ñëpp rek, di tuub bu baax nag. Démb sax daa mel ni démb lañ ma joxoon bis. Démb nag daa fekkoon may waajaw yoon ngir ñëw Touba. Xam naa loolu tax sama xel génn ci, waaye fàttewuma ko woon. Xam naa ci jëmmi guddi gi ba may defar sama bagage yi ci laa ko fàtte, moo tax, waaye maa ngi koy tuub bu baax. Dama nekk Touba ne nekkoon ci yoonu Touba ngir ñëw Touba. Maa ngi koy tuub baax nag. Kon xam naa ma def ko heure bii rek, gannaaw yegsi naa. Ñu ngi ci suñu darsum ñaareel, leçon ñaareel mun ci téere biñ jàngale, nga xam ne ñu ngi koy jéem a jàngale, di wax ci liñ ci xam, muy atilaawat arabiya lil madaris al afriqiya al magharibiya wala lil madaris al magharibiya al afriqiya. Léegi dama koy liir après doora firi incha allah. Xujratu dars. Kaana saidun yaxfadu alqur'ana fi lkutaab, wa indama balaga saabicata min cumrihi adxalahu abuhu ila almadrasati. Rajaca saidun ila manzilihi fi dawal yakaadu yatiiru min alfaraxi, fa sa'alathu ummuhu waltaffa xawlahu ixwatuhu: maada bika ya Said? Qaala Said: inna almadrasata cajibatun jiddan. Indama wasaltu fi lsabaxi ila baabi almadrasati samictu jarasan yaduqu, fastaffa talaamiidu jamican mathna mathna. Wa daxaltu macahum ila gurfatin jamilatin. Qaalat lahu ummuhu: wa maada fi tilka algurfati aljamilati ya waladi? Qaala Said: fiha maqaacidun xashabiyatun mustaffatun binidamin amaama saburatin kabiratin sawda yaktubu calayha almucallimu adduruusa, wa cala alyamini walshimali nawaafidun kabiratun yadxulu minha alhawaau wannuur, wa tatadalla min saqfi alxurfati masaabiixu kahrabaaiyatun jamilatun, wa fi rukni alxurfati xidaanatun kabiratun yadacu fiha almucallimu bacda aladawaati. Amma xiitaanu alxurfati fa kulluha mudayanatun bissuwari almulawanati. Fa qaala lahu aquuh: wal aan hal yucjibuka alkuttaabu aw almadrasa? Qaala Said: inni uhibbu almadrasata kasiran. Léegi ñu ñëw ci jéem firimi xujratu dars. Xujratu dars bu ñu ko waxee mooy salle de classe. Xujra dañ koy firee salle, dars mooy bi ñuy jàngale. Doon nii bu dee ñi nga xam ne ñooy nekk ci daara ji, xam nga daara ji day yaatu, waaye daara ji dana am mbaar moo xam ni mu ñuy jàngee. Mbaar ma ñuy jàngee fi mu doon nii mën nga faa tuddee xujratu dars, mooy salle de classe. Mu ne kaana nekkoon na Saïd yaxfadu di mokkal wala di wattu alquran wala di jàng ba tey. Man kaa firee tamit di wattu alquran, maanaam mi ngi jàng alquran rek, waaye baatu xifd moom li muy firi mooy wattu. Yaxfadu di wattu alquran fil kutaabi ca daara ja. Alkutaab buñ ko waxee mooy daara, mooy firi daara, waaye arab yu moderne yi moom dañ koy firee madrasatun quraniya, école coranique, école boo xam ni dañ fay jàngale alquran. Waaye kutaab moom mooy jëmmi baat bi carrément bi firi daara. Wa indama ba nga xamee na balaga matal na asaabiata 7 at min umrihi ci dundam, adxalahu dugal na ko wala la ko dugal abuhu baayam ilal madrasati ci école ba. Maanaam ba mu amee 7 at, comme niñ ko xamee rek, gone yi jamono ji ñu dem daara, bu ñu amee 7 at la ñuy dem daara. Waaw, kii nag moom ba mu amee 7 at la ko baayam dugal école. Rajaa dellu si na Saïd nu Saïd ila manzilihi ca kër ga wala ca këram wala seen kër ba tey, noo ko firee rek. Fi zawaali ci njolloor wala ci digg bëccëg rek. Zawal ñu koy waxee mooy li tàmbalee midi Ba jëm ay 2 heures yëpp mën nañ ko firee zawal, wala midi ba 1 heure jëm 2 heures mën nañ ko firee zawal, digg bëccëg. Yakaadu xaw tuut yatiiru muy naaw minal faraxi ci mbégte. Lii nii ab jumla la boo xam ne nii arab da koy waxee. Xëy na boo firee ne nit ki mi ngi naaw ci ak kontaante, dangaa bëgg a wax ne daa kontaan rek. Arab day wax naan buy wax ne dama kontaan lool rek naan kittu atiiru minal farax, dégg nga, mooy sans mel noonu. Waaye boo koy firi par baat moom loolu lay firi, yakaadu xaw tuut yatiiru muy naaw minal faraxi ci mbégte. Mooy day daa bëgg a wax ne daa kontaan lool rek, maanaam ci ba demee école ba dellu si seen kër. Fa sa'alatu mu laaj ko ummuhu yaayam, wal taffa mu daal di dajaloo xawlahu ci li ko wër wala ci wetam, ixwatuhu ay mbokkam, moo xam ay rakkam wala ay magam. Ñoom tamit xëy na demuguñ école. Bu ko defee moom mi nga xam ne dem na école, ñu bëgg a xam maanaam lan la jëlee école daal, lan la jëlee école daal, lan la fa gis ak yu ni mel. Bu ko defee ñu daal di ko laaj, bañ dajaloo ci wetam ñëw wër ko noonu, daal di ko laaj maada bi ko yaa Saïd, lan moo la jot wala lan moo la dal, comme ça bañ ko gisee mu jógee école, comme ça ak kontaan te gim kontaan noonu, léegi ñu bëgg a xam daal maanaam lan kontaan googu lan moo ko waral. Xaala Saïd, Saïd daal di wax ne innal madrasata naka école de ajibatun jiddan, lu yéem la. Xam nga moom daara ja la nekkoon, mu jógee daara ja ba mu amee juróom-ñaari at baayam dugal ko ci école bi. Xëy na lam gis ca école ba gisu ko ca daara ja, maanaam école ba nam mel ak nañuy doxalee daara ja doxaleewul noonu. Bu ko defee nag muy yéemu daal ci école ba nam mel. Muy léegi nag day wax mbokkam yooyu di leen melal école ba nan la mel, nan la fa gis ak école ba nan lay doxee. Mu ne muy tàmbale di wax nag di nettali di melal école ba. Mu ne indama wasaltu ba nga xamee ne yegg na fi sabaaxi ci suba gi ilaa baabil madrasati ci buntu école bi, sami'tu dégg naa jarasan ab sonori ya duq muy sone. Xam nga bu dee ci école yi ñoom bu 8 heures jotee day am ab sonnerie boo xam ni day sone, bu ko defee élèves yi xam ne dugg jot na ñu daal di dem duggi. Bu wàcc jotee it day am sonnerie boo xam ni mooy sone, bu ko defee ñu xam ne wàcc jot na ñu daal di génn tamit daal di wàcc. Moo tax mu ne ba mu demee ci suba gi, ba mu taxawee ci buntu école bi, daa dégg ab sonnerie boo xam ne nii mooy sone. Daqa dañ koy firi sone, waaye boo jëloon ab pont daal di ko dóor tamit mën ngaa wax, dégg nga, buñ kiyoon fee ab pont daal di ko daaj, nga ne duqal mismaaru bu la neexee sayit, ok, wala nga ne aduqul mismaara, maa ngi daaj pont bi. Waaye arab baat bu ne ak fañ ko jëfandikoo rek ak maanaam mi yor. Fii nag gannaaw jaras la ànd nag mën ngaa wax ne maanaam mi ngi sone. Xam nga dañuy wax ab motoor bu doon sone te dañ naan daqati saatu, lool la ñuy wax.